Sénégal 7 amati nañu mbégte gu mag a mag ànd ak yéen ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Comme niñ ko nag baaxoo di defee saa su ne, grand entretien di jotaay bu nga xam te nii dañ ci dalal ay kàngam, rawatina nag ci wàllum politique. Ñu ci dalal ñoo xam te nii seen taxawaay am na dëgër laay lool ci lépp loo xam te jëm na ci wàllum doxalinu réew mi, rawatina ci wàllum politique. Moo tax nag tey jii, comme niñ ko baaxoo di def rek, ñu daal di dalal ku nga xam te ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Ki may bëgg a wax nag moo di Bougane Gueye Dany, nekk njiital mouvement bu ñu duppee Gëm Sa Bopp. Waaye tamit nag waxtaan, incha Allahu, du ma ci wet benn yoon, danaa ci ànd ak sama confrère Mbissane, di journaliste ci kër gi. Moom mee lañ nar na moom la ñu nar a sekkal ki nga xam moom moo nekk tey suñu gan. Balaa ma lay nuyu, Mbissane, ma daal di dalal ki nga xam te moom moo nekk gan gi. Comme niñ ko baaxoo def, Sénégal réew teranga la. Nuyu naa la, président Bougane.
Maa ngi lay ziar bu baax, Mandione, di rafetlu jotaay bi, di nuyu par la même occasion Mbissane, di sant également ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Sénégal 7, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, di ñaan Yàlla def tawfeex, jàmm, dal ak taysir ci réew mi.
Allahumma amin. Alors Mbissane, maa ngi lay nuyu.
Oui, ma lay nuyu, Aïdara Mandione, di nuyu si ñëpp ñu ñuy teewlu ci Sénégal 7, di nuyu le président Bougane Gueye Dany.
Alors ñu daal di nag enchaîner ak waxtaan wi, ndax nag tey jii nar nañu waxtaanee ponk yu bëree bëri. Li ko waral moo di gis ngeen jamono ji ni réew mi, actualité bi nu mu xaw a jaxee, bëri na ci côté politique waaye tamit côté yoon. Gis ngeen ni bëri na contenu yoo xam te ni am na ci. Moo tax président, ci question bi ñu lay bëgg njëkk a interpellé moo di li nga xam moom moo dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, mu di procès de diffamation. Verdict bi wàcc na démb. Ousmane Sonko daan nañ ko 2 weer ak ndàmpaayu, su ma juumul, 200 millions. Alors ana ban appréciation nga am par rapport ak verdict bi daanu démb ci diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko?
D'abord maa ngi lay sant di rafetlu jotaay bi. Procès bi nga xam ne moo amoon, ci wax ju gàtt rek, bu fekkee ne verdict bi nga ma laaj suma xalaat, dama gis ne c'est une honte.
Pourquoi?
Gàcce ci doxalinu justice ci Sénégal. D'abord, je sais que vous êtes des journalistes. Ci seen carrière, je suis certain musu leen fàttaliku fu ñu defee amende nit ci diffamation 50 millions. Bu ngeen ko fàttalikoo it, ah, ci sama dund gu gàtt gii de, man musuma fàttaliku fu ñu dóoree nit diffamation lu romb 15 millions. Damay yaatal rek, nde li ma dégg man ci li ci ëpp 10 millions laa doon dégg. Donc bu ñu demee tey ba yegg 50 millions, dama jàpp rek ne am na leneen lu ñuy wut. Et ci biir waxtaan wi dinaa si ñëw. Ci sumay conseil yu ma waxtaanal, dans de pareils cas, bu baree ba bare, xëy na 2 at, 2 weer, astaghfirullah, la ñu lay dóor sursis, et puis li ñu lay amende du weesu très rarement 200 000 francs. Alors kon suñu jugee 200 000 francs dem ba 200 millions, da ngay gëm ne rek am na lu ñu ci jublu. Et li ñu ci jublu du lenn lu mooy asphyxier financièrement un candidat à une présidentielle ou à des élections. Loolu nag ku ne xam na ne, en tout cas ci li ñu ci jàngat, jubluwuñ ci lu dul néewal doole ab opposant, néewal doole nit koo xam ne tey bir na leen ne nekkut ci liggéey boo xam ne nguur moo koy fay wala fu mu nekk privé di ko fay, déet, mais jublu nañ ci asphyxier ko financièrement. Et j'espère que bu ñu defee appel, duñu ko gën a yokk wuti 330 millions, parce que xam naa ne seen bët fa ñu ko teg du lenn lu mooy raatale ak waabale xaalis boobu nga xam ne dajale woon nañ ko pour seeni activité. Loolu nag, xam nga, ku nekk ci langue politique xam nga ne dafa soxla ay moyens, ku nekk ci langue politique xam nga ne dafa soxla taxawaay, te loolu xaalis moom moo koy def. Bu ñu la laajee lu ni toll, dana wóor ne dana la indil jafe-jafe ci sa àdduna, dina la indil jafe-jafe ci sa liggéey. J'en suis un exemple patent, parce que wax naa ko.
Xëy na dama ciy delluwaat rek. Bi ñu yaakaaree ne mun naa leen indil ay jafe-jafe, li ñu njëkk a def mooy song su may këru liggéeyukaay. Personnellement, wax naa ne man depuis 2019, avril 2019, bépp compte boo xam ne dafa nekk ci turu Bougane Gueye, dañu ko bloqué. Il a fallu ma dem Cour suprême. Cour suprême boobu, en mars 2022 la ma jox raison pour ñu ubbiwaat sumay compte, delloo ma lu bari lu ñu jëloon ci man. Mais fi may wax ak yow nii, at daanaka këyit bi nga xam ne mooy këyit bi Cour suprême joxe décision bi sax, mënumaa fexe ba am ko. Donc dalay wan rek ne lii ñu dëkkmal dafa jot ñu xeex système bi fi nekk, parce que système bi fi nekk mooy permettre président mu nekk jiite magistrature, mooy permettre président ci li nga xam ne moom mooy organisation justice su Sénégal, ba ci parquetier bu ndaw bi nekk ci suufa suufa suuf, président mun a jot ci moom, mun koo defloo, mun koo dindiloo, ngir mun a jël suñu justice di ko utiliser. Alors loolu nag, tey jii sénégalais yi ci seen bopp, dynamique la bu ñu enclenché pour wan ne lii nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb, parce que tey lii Macky Sall di def, moom la fi Abdou Diouf doon def, moom la fi Senghor doon def, moom la fi Abdoulaye Wade doon def. Donc moom mu ñëw jaaraat ci même yoon bi di ko defaat. Ça veut dire tout simplement lii fi ne muy système bi, il faut ñu tëggaat ko pour am ay sénégalais yu mel ni yéen, man ak yow, ñoo xam ne comprendre nañu les véritables enjeux fi réew mi toll, fi àdduna toll ak fi Afrique toll, ak li nekk ci suñu kanam ak naka lañ ko war a mën a songe.
Mais sonn nañ ci aussi dénoncer li nga wax.